Waaye sëñ Basiiru dafa wax ne njayum nit ñi ak seenu yawa yawa demoon na ba xaw maa dugal sax tàbbal ma ba bëggoon maa dugal ñoom ci seeni pexe. Waaye Yàlla moo ma kàccati ci seen biir. Min bax di maa kaadam tidaahu naasi yudxilu nii fii sarakil xannaasi. Dafa am ñaari niveau yu sëñ Tuubaa toll nag. Ndax Alaaji Mbàkke yu nee na dafa am niveau boo xam insaaniye la. Muy bi nga xam ne mooy doomu aadama gi bi nga xam ne moom lañ ko nit ñi jàpp ni jàpp ne moo fi nekkoon yoru taarix na fekk am na beneen boo xam ne nag mooy bi muy waxee nag nga xam ne boobu digganteem ak sunu borom rek la. Boobu doomu aadama taxawul. Lan nga nu mën a ci sunu waajooju nga xam ne tey ndaw ñii nga xam ne tey kenn ku ci nekk ñi ngi xëlëf xëlëfi di ñëw, loolu lépp ay may yu ñu séentu ci sëriñ bi ak yaakaar ju dul tas ci moom.
Sëñ Hamid, ginnaaw bi ñu santaate Sëriñ Tuubaa, di nuyu bu baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay.
Ndeysaan.
Boo gisee ci jamonoy koor gi, télé yu bari sàkk woon nañ ci man lii, waaye dama ne woon li may tàmbali fii laa koy tàmbalee.
Dëgg la, wax nga ma ko.
Ndax fii ko attan.
Wax nga ma ko man mii.
Maanaam nag bu njëkk Sénégal benn chaîne télévision moo fi nekkoon. Nga xam ni boo ko jàppee foofu bu la neexut da ngay fay sa télé. Damaa bëgg a wax ni seen yi bari na. Maanaam képp koo xam ni mënoo dégg Sëñ Tuubaa amul moroom, yow jàppal feneen, doo fi dégg lu la neex moom. Waaw, sa wax ci si sëñ bi Sëñ Tuubaa rek lay tàmbalee yam ci. Waaw kay. Minal xadimi ilal maxduumi misaanu laa yantahi ajruhu kaylun wa misaanu. Dafa wax ni moom ki mu doon liggéeyal mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi ko doon liggéeyal, pay ga ca dox deesu ko natt, deesu ko jóor, deesu ko natt, deesu ko peese. Kon dañuy xam nu muy toll. Mboolem ñu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam,
alayhi salaatu wasalaam,
biñ demee ba war leen a fay, kenn ku ci nekk dañoo mel ne ab robinet bu tege nee, ku liggéey lu toll ni paan, ñun la demal teg sa paan bi fee, ñu duy ko ba mu fees, luñ la cay dolli ñu dolli la ko nga wéy. Mi ngi mel ni ma dikk ne la jaay ma portable, nga ni ma loo koy jaay, ma ni la 1000. Kon soo ma joxee 1000 ma jox la portable, njëgg a dog na.
Waaw.
Noonu la Yàlla fayee ñëpp. Koo jàpp ni waxuma ko lu mu garaaw garaaw ci moom laa tàmbalee. Xam nga ku bokkut ci boobu fayin. Sëriñ Tuubaa moom Yàlla dafa yëkkati 1000 jox ko. Xëy suba jaaraat fa ne ko lañ jaayante woon démb dama ko xooloon mu gën maa neex, moo tax teg naa ca 10,000. Xëy suba jaaraat ne ko lay man dafa am lu ma ci seetlu wutoon, dolli naa ci 100,000. Ba yàgg mu ne ko yow sax léegi fay la damaa neex, bis bu set dama lay fay. Mu ne bay'i taqabbal al karim bi samanin laysa yarim wali yaqudu ma arum ilman bila taallumi.
Ilman bila taallumi.
Ci fay gi la bokk. Ilman bila taallumi. Xam nga Sëñ Tuubaa damay wax ni bu fekkoon kii ko jàngal lii wala kii ko jàngal laa, bu màggalu Tuubaa jotee bu ñoom Sëñ Muntaxaa toogee, da ngay gis benn waay jóge fële, ñu ne nañ ko génneel photo yi mu dend ak sëñ bi, ñu ne lu tax mu ne, ñu ne maama ma jàngaloon Sëñ Tuubaa mbëllee maami Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa maami kenn jàngale ko. Xam nga ko jàngal Yàlla. Allamani llahu alalim mimma yasaau min ulum wa sabaqit lii bil kulub munsarifan bi safadi. Allamani llahu alalim mimma yasaau min ulum wa sabaqit lii bil kulub munsarifan bi safadi. Naajaytu rabbi alkarim bi kutubin laysat tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi. Allahu rabbul alamin salla ala alhaadi alamin fi lmalai almukammalin an ruuxina waljasadi. Sëñ Tuubaa Yàlla ko jàngal, mu xam lu kenn xamut, wax ni ilayya qaada allaahu ilman lam yura li gayrihi wa li siwaahu lan yura. Yàlla xamal na ma xam-xam boo xamante ni kenn du ko xam. Gaa yi di es naan kon de kenn du ko xamagut, waaye mën naa am kenn dina ko xamee. Mu ne taxaw leen bu leen sonn, walan yura dee su ko gis moom kenn du ko xam. Li ma xam ci Yàlla man Sëñ Tuubaa kenn du xam lu xam lu tol noonu. Mooy ilman bila taallumi. Waaye dama la wax ni la bi Yàlla di fay gaa yi, kenn ku ci nekk ba nga taajeeb si yow dañ koo duy ba mu fees nga wéy.
Ahmadul Xadim nee na maami sëñ Mbàkke Madina, man bi ma Yàlla yi fay daa bënd tiwo bi fu ne am ndox di fa jaar, sama du xat aw saltali fii Ramadan maa rum ko xaw bi fa yadaan. Ñëpp di ci xeewlu. Kon laytaayu waxtaan wi dëgg-dëgg sax moo waroon a doon mooy, ndax man ni ko sëñ Maamun Lo mii di waxe, man sama waxtaan mooy sëñ bay sëñ bi, awma tem, man benn tem la am ci àdduna, mooy sëñ bay sëñ bi. Sëñ Tuubaa du ma ko dugal ci relation comme di ko xaritoo waaleeg nit, mais fi bu may xaritoo nit sax te du murit, dama koy xamal nag ne xaritoo gi moom sëñ bi bokk ci moom, su ma ko waree waxtaane dama koy waxtaane moom. Du ma ci bàyyi xel kenn daal, ndax wàcce sëñ bi ngir bëgg ko comprendre nag dama ci dut fekk man. Fi ne ni ñuy def mooy ku mën a yéeg nga ñëw nu yéeg, ku mënta yéeg nga taxaw fii bàyyi nu fi noonu ñu dem ca kaw. Ca kaw lañ jëm, ndax dégg naa boroom kër gi sax moom ca kaw la bëgg.
Waaw ca kaw, waaw, ca kaw la bëgg.
Xam nga da ngaa wax lu am solo sëñ am muy sëñ Tuubaa biñ naan sëñ Tuubaa mo sosonu tarixa. Sëñ Tuubaa léeg-léeg dafa am ñetti waxin, day nit nit lu léeg-léeg. Léeg-léeg mu dugg ci jëmmi Rasulullaay, léeg-léeg mu jéggi fi ñépp dugg ci boromam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Danaa ci ñëw, danaa dugg ci diggante sëriñ Tuubaa ak boromam. Man damaa bëggoon sax gaa yi dugg ci diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi, man ma ñëw dóor ko ca miir ba foofa.
Diggam ak boromam.
Sëñ Tuubaa dañ ko war a waxtaane, dafa jot ñu waxuma la waxtaan ñu forcé ko nit ñi.
Dëgg la.
Buñ nee la forcé nag da nga naan nit nuñ koy forcé dara. Waaye gis nga sëñ am gone gu toll ci dugg néegub góor, kooku buñ ko yóbbu dañ koy forcé, ndax lañ koy defali xamagul njariñ li. Waaye bis bu amee soxna ba fanaan fa guddeem gu njëkk ci lay xam lañ ko doon forcé lu mu doon.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mi ñuy forcé nit ñi, ku dugg ci bàmmeel xam liñ la doon forcé lu muy jariñ. Loolu laa wax. Xaadimu Rasuul dafa wax ni, wax nga digganteem ak yonent bi, sahara lii kawniya sahara lii anna rasulallahi wasaleeti qat'an ila ilahi. Leer na nañ ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila ci Yàlla. Parce que ngaa dégg fu Sëñ Tuubaa ni jébul naa ci yonent bi, amut ci mbind mi. Aslamtu nafsi, kan lay jébbal boppam? Yàlla. Waaye ma al muxtaari sayidina ilayka yaa barru yaa xafaaru yàllaahu aslamtu kulli. Ñu ne ndax yonent bi nga ko jébbal? Mu ne déet nag, sama jëmm li rabbin laa sharika lahu. Yàlla lay jox boppam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ci hadis ni am na xeet wu ñëw sama ginnaaw, ñi ma gën a bëgg, dafa wax ni ñi ma gën a bëgg ci sama ginnaaw la ñuy ñëw. Daan ne am na ca ñoo xam ni buñ ma gisoon joxe seen alal, jox ma seen alal ak seeni ñoñ. Yonent bi neen ñi ma gën a bëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw. Daan ne am na ca nit ñoo xam nag buñ ma gisoon jox ma seen alal, jox ma seen njaboot. Sëñ Tuubaa ne jumlatuma lii
Kon moom lim bëggoon ku dul Yàlla mënu ko am, ku dul Yàlla mënu ko ko jox.
mënoo ko ko jox. Sëñ Tuubaa li mu bëgg gur Yàlla amoo ko.
Kulli lahu jàlla fi sirrin wa fi alanin walastu asalu xayra naafi'illahi.
Xanaa xamoo fi ne li may waxtaane nii, fii ma toll nii di ko waxtaane nii, mooy maslaam Sëñ Tuubaa mi di. Si Sëñ Tuubaa fi mu jaar lépp daa maslaa de, nekku fi woon di góorgóorlu ba xëy suba doon kenn doon yaa xayra maahi maaha junaa maa misaay kañ waxta sabaay da ko fi indaale. Te suba teel la doon lim doon di maslaa nag, ñu naan jaar na ci kii ak kii sëriñam ak nangam. Sëñ Tuubaa ku dul Yàlla am bëggoo mënoo am lim yor ba koy jox. Yent bi biñ ne ñi ma gën a bëgg aw nit lañ woo xam sama ginnaaw la ñuy dikk, te it am na ci ñoo xam ne law raani ñu jox ma seen alal ak seen ñoñ. Sëñ Tuubaa ni jumlatumaa lii déggal. Kon ko yonent bi doon junj ci hadiisam ba mooy Sëñ Tuubaa mi, ndax joxewut lii téye lii, dafa wax ni jumlatumaa lii wa midaadi wal qalam. Ñu ne ko waaw yow sa alal jëpp jëpp boo ko joxee noo ko bëgg a def? Mu ne wa midaadi ak sama ndoxum daa. Te suñu am ndoxum daa Sëñ Tuubaa garaaw nag. Ah dangaa yaakaar ne moom ndox yi daa yi gaa yi di soos dem dugg yor ay taalibi say donga rek comme ni xew njaarim dugg ci kër damay soos daa ñun la cin yaaga fee nga dem soos noonu rek sa daa far nga def ci daakaan toog di bind. Da ngaa yaakaar daa jooju la ñuy wax. Déedéet, déglu ma wax la daa ji. Xam nga daa ji mooy jan daa saxaaba ya doon xare Badar ca weeru koor 17 fan, nga xam ne xare ba daa metti ba keroog li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne dañ leen a dogloo, nga xam ne bu nu woon ak renfort keroog xare ba duñ ko gañe.
Waaw.
Anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafina, ginnaaw istasqi rabbakum fastajaaba lakum, anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafina. Ñu xeex fa xeex bu métti. Keroog biñ jógee ca xeex ba dañ leen a mbaay Yàlla, mboolem ñi ca faatuwul ñëpp dañ leen li des seen dund amatu leen lu ngeen fi mën a des lu leen tax a tàbbi sawara. Noonu lañ defa ahlu badrin. Daan ne yéen ñi doon xare xare bi, waxuma leen seen ñaq ya dama ko jëlale, seen daraja dama ko jëlale, fas yi ngeen waroon dama ko jëlale, waaye fas yi ngeen waroon di xare te boobu ñoom bariwuñu woon ay fas.
Waaw.
Jëmmi fas yooyee Bu dawee ba yàgg gémmiñ nga fuur. Fuuriti gémmiñu fas wooyee boo ko jëloon teg ko ci wàlli, teg ko ci balance, jël wàlli yu teg ko ci balance, réel ja foo ay toll di ko dégg, fuuriti gémmiti fas yee mooy war, mooy raw. Mu ëpp doole maqamum wàlli yu fa sun borom. Seen fuuriti gémmiñ yooyee waxuñu ko, waaye jëmmi saxaaba ya doon xare, nga xam ne fi ne dereti saxaaba bu ko ab yéefar naa ne du dem sawara. Karayoon Hamza mere ko tax mu dagg xol ba Muucu ko Hind.
Hind.
Yàlla dani munumaa boole dereti Hamza ci jënn jëmm di ko dugal sawara. Kon deret bi garaaw a ngi noonu. Sëñ Tuubaa nag nee na deret joojee mook sama daa jii may bind xasida yi ñoo tolloo maqaama.
Ca.
Yaa man mi daa jiyee jaxalta kadima man ma xëxoo xat saidoo min xuddama maa umi daa di kadima i shuhada la borom Tuubaa wax.
Loolay daaja.
Loolaay daaja. Jumlatuma lii ñu ñëw ci xalima gi. Wa mi daa di wal xalam. Xalima gi nag bul jàpp ne rek da ngay dugg ci àll ba wut sa bantub ngeer fee wala sa bantub njëmbu wala sa bantub xat rek sot, bokkut ak xalima yooyu de. Xalima gi moo kawe fital. Mboolem lu nit mas a def ci fitalam, Sëñ Tuubaa ci xalima googu la ko daan defee. Saa xalimaay sama kënuk ma daafiu moo foo ko kun ci laay defee ma naafiu. Xalima googu moom la Sëñ Tuubaa wax ne wal xalam ak sama xalima gii nga xam ne mboolem li may def lépp ci laa koy defal. Dem na bu xalima googu bu ci bind tubaab yi dañuy dee. Law annani lam atrukul kitaaba mujahidan biha sawil itaaba lamaata bil bawaayir kullu kaafiri. Nee na su ma bàyyiwutoon mbind mi ñoom ñëppay faatu, bu may bind ñuy faatu.
Ca.
Faatu googu ñu daan faatu moo tax mu ne laakin afawtu an jamii nnaasi li wacce baaxin muhlikin xannaasi. Waaye Yàlla man ne ko Yàlla man bëgguma kenn di dee ngir man, Dindil ma li leen di rey, jéggal naa leen.
Waaw.
Moo tax sëñ Tuubaa ba wax sëñ Ceerno Jaw nee na sëñ bi sëñ Mut Jaw Pax dafa toog ak sëñ Tuubaa génn gu sëñ bi toog waaye yonte Yàlla Musaa de su ma jamonoon ak moom danaa xaw yedd tuuti. Mu ne ko ana ci loo koy yedde? Mu ne ko yet moom jël dóor ko ca xolo bahru xalsoom Firawna laab ak i nitam. Sëñ Tuubaa ne bu doon man du ma ko dóor foofu, ñu ne ko foo ko dóor? Mu ne ko ca dënnu Firawna laa koy dóor mu tuub. Sëñ Mut Jaw Pax ne ko Musaa maa ko fi nekkal, kenn du ko fi yedde, maay avocat am. Ne ko Mbàkke damaa bëgg nga xam ne jekk soy noonu te jekk lu leen mel noonu yow yaa ko mos a def ci àdduna. Mu jël xalima googee gu garaaw googee, ñu ne ko waa sa alal jii ak sa daa jii ak sa xalima jii noo ko bëgg a def? Mu ne hadiyatun. Ñu ne ko lan? Mu ne hadiyatun laa wax. Ñu ne xanaa Yàlla nga ko jox? Mu ne déedéet, Yàlla daa am ko ma boole, amatuma soxla ci moom, li fekk maa ngi ci kii lil Mustafa babi niam. Def naa ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dootuma bind lu ko may.
Ca.
Waaye déet, Yàlla da ko fay fa sax sa di. Sëñ mu Diop, sëñ Ibra Diop almasar dañu bëri ne walamma bada li anna madhaka rifati tilaari bihi mamsujatun bi taraifi saqaltu bihi qalbi wa fikri wa nutqi wa fikrati wa lawhi wa qartaasi fadha al masaifi.
Ndeysaan. Ca.
Sëñ Tuubaa nee na dootul jëmale xalimaam ci ku dul yonent bi, man itam dootuma jëmale samay xalaat sax ci ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Dëgg la.
Yonent bi ne suñ ma gisoon ñooña danañ ma jox seeni ñoñ, muy seeni doom. Sëñ Tuubaa ne juttu loxol yow ma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidaya fil anan.
Ay waay ndeysaan.
Jox naa yonent bi sama ruu, jox ko sama yaram, waaye jox naa ko samay doom.
Ndeysaan.
Te mbaa xam nga ni sëñaam sëñ Tuubaa gën ñi doon ci àdduna di. Ku dul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la gën ay doom.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Doom yu mel ni yi sëñ Tuubaa am, ku ko amoon doo ko jox kenn.
Waaw.
Kenn nga ko dul jox. Aayab Alxuraan bu la liir xamoo nuñ koy firee, liiral doomi sëñ Tuubaa rek, aaya ba firee doomi sëñ Tuubaa ja. Damay wax ni wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin ci sëñ Saaliwu la firi ko. Na nga jaamu Yàlla ba faatu. Bi muy wàcc ab liggéey kurus baa ngi ci loxo bi.
Wallaahi wallaahi dëgg
Sëñ Tuubaa gën ni doom ci àdduna.
Dëgg la.
Yu góoram ak yu jigéenam nag laa la wax. Waliya baarik fil baniina wal banaat bi sóoratin awwaluha wal aadiyaat.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa neen sama doom yu góor ak sama doom yu jigéen ñépp a barkeel. Ku gën waajur ci àdduna, ku la gën tuuti nag dalay xaw a gën waajur. Sëriñ Tuubaa gën waajur wu jigéen ci kaw suuf, soxna Jaariyatullaahi Mariama Buso. Lu ko waaye di gëne ndimbalu Yàlla lay doon, waaye du loo jëfal suñu borom moom. Tudd soxna Jaara di Jaariyatullaahi, tudd ko Mariama, dëkkaaleeg Alxuraan ak suñu borom, moo tax ñu tuddi ko noonu Jaariyatullaahi.
Tuddi ko jaariyatu, tubarkàlla. Ah, sëñ Bass, yaa ngi daaneel gaañi de.
Nga am waajur wu toll noonu. Sëñ Mor Anta Sali man nga mas ngaa xam ne mooy xutbum jamonoom. Mor duutur ku bari xam-xam lañ ko daan wooyee ca joojee jamono. Sëñ Mor Anta Sali rawoon ci réew mi.
Doonu toon école booy jànge école secondaire rek nangam ak nangam, déedéet. Da ngay jàngi fa ngay jànge ba téere yooyu jeex nga ñëw mu tàmbali la jàngal. Te bis bu set nag loo mës a jàng la lay jàngal. Moo sëñ Mor Anta Sali raw ci réew mi, xut boobu jamonoom la woon. Waajur wu toll noonu nga am ko daan ne joxewaale naa ko. Kon addis ba yonent bi doon junj, Sëriñ Tuubaa mi képp a ko firi. Sëñ Tuubaa dem na ba wax ni man cofeel gi ma war a am ci Tuubaa, war koo am ci El Hadji Fallu Mbàkke mi sama doom, war koo am ci samay taalibe, nee na daa am lu ko far nekkatu fa. Ñu ne ko waaw, loolu lu ko war a jële? Mu ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mahat mahabbati al Muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Ñu ne ko joxeel. Sëñ Tuubaa tàmbali di joxe naan dammi wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu habdan xadiman lahu muskaane li sanada. Yemul ca foofu, daan ne lahu dëhra niyaat yi. Xam nga sëñ bi, bu fekkoon da ngaa joxe sa yéene tisbaar sax, ñu ne sa yéene tisbaar nga joxe, waaye lu ma yéeneeti jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yéene sëñ Tuubaa, sëñ am bokkut ak yéene gaa yi nga xam ni
yéene nii fas noonu rek.
Jaxala mislal anbiya i niyat yi la wax. Man sama yéene, man Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, moo yéene lanbiya yi yëpp, boo leen tool boo leen 124 000 prophètes yëpp, boo dajale woon seen yéene, jël sama jénn yéene, man sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yéene ji lay tollool. Jaxala mislal anbiya i niyat yi, yéene jo toll noonu. Sëñ bi nee na ma jël jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ilmi, ki raw ci réew mi nga xam ne Yàllaa ko jàngal, Yàlla comme jàngal nga raw ñëpp. Sëñ Tuubaa moom fi ne, xam nga mbir da ngay leeral di leeral di leeral ba ni fii la rawee ñëpp. Moo tax ñu tàmbali di lijjantee ke nii nii kii, waaye sëñ Tuubaa nekk fi woon am ku muy rawanteel ak yooyu di. Bu fekkoon dafa am ku muy raw, mooy ki ñaan. Bu fekkoon am na ku sëñ Tuubaa rawanteel, xam nga ku muy doon? Mooy bi ñaan bi muy dem ci géej gi, kii la àndaloon. Ba muy julli moo toppoon ci ginnaawam. Bañ ko yóbboo ca néegum Dakar bu ñoom ñaar lañ boole woon tëj. Ba muy signé bureau Ndar, sëñ Tuubaa moo signé fii, kii signé ca wet ga. Ko loolu li fekk amut, doo gis ko sëñ Tuubaa rawante. El Hadj Fallu Mbàkke nag ne mu ne naqari, waaye fu ñu ne Yàlla ne yàlli, nit ñaa ngi naan Yàlla ak yàlli daane, waaye li fekk yàlli feeñul, moroomu sëñ Tuubaa du feeñ. Ba biig ci guddi ba bi may ñëw fi déggaguma fa yàlli feeñe moom.
Yàlli du feeñ.
Yàlli la kenn xamul.
Jërëjëf sëñ Basiir. Yàlli moom xam naa ne boo nee mooy ñaay feeñ mi mooy doon yàlli.